Audio Jungle.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yéen ñuy déglu suñu site bi di firiinfo.com. Tey nag ñu àggal leen ci tournée bi nga xamante ni moo nekk troisième étape di mouvement MEDK. Ñoom nag ñi nga tourné ci commune bi nga xamante ni mooy commune bu Gainthe Pathé ak Maka Yop. Ñu daal di dajeek ñi nga xamante ni mooy sunu leader yi, waaye nag daal di dajale ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci biir mouvement MEDK. Ñun nag tey ñi nga xamante ni ñoo bokk ci mouvement MEDK nag, tey moo nekk seen ñetteelu tournée bi nga xamante ni moom leen def ci commune bu Gainthe Pathé ak commune bu Maka Yop. Commune bu Maka Yop nag daal di leen gis ñi nga xamante ni mooy ndawal Benno bu Bokk Yaakaar, daal di waxtaan ak ñoom, waaye nag daal di gis ak kilifa yi, daal di wax ak ñoom, waaye daal di gis responsable politique yi, daal di wax ak ñoom. Noonu leen ko defee ci commune bu Gainthe Pathé, waaye def ko noonu ci commune bu Maka Yop. Lu ci des nag dañ leen bàyyi ngeen seetaan ko suñu site bi di firiinfo.com.
Bu Koungheul ànd également ak sunu frère Mame Samba Gueye, mu nekk le coordonnateur communal de Saly Escale, ànd également ak ki nga xam ne moom mooy Tahirou Ndiaye, moom tamit dëkk Piram Mandax, bokk ci staffu l'honorable député rek. Lu ko neex la waree def ci mouvement bi bala leneen. Pour loolu li ñu ciy wax rek, ñi nga xam ne dañ naan mouvement benn nit la, ñaar nit, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fii, xam nga dañ naan tungu ne du teew ñu nataal. Su dee mouvement benn nit, man mi jógee ba Lour Escale du ma ñëw ànd ci mouvement bi. Donc nous avons un mouvement à l'échelle départementale boo xam ne li solo si mooy mu fexe ñu taxaw, ñu taxawu ndaw ñi. Tey le choix de Babou, Babou dafa nekk un jeune boo xam ne ni dafa teel a taxaw au front, tax bokk ci front yi nga xam ne ni moom moo am ci lépp loo xam ne ni département bi da koy def de 2007 à nos jours. Bon, tey su ñu amee benn inspiration bala ñu am benn initiative pour fexe dajale la jeunesse du département, parce que tey bu ñu xoolee li nga xam ne ni moom mooy département bu Koungheul, ndaw ñi ànduñu woon. Mais tey mun neen wax ne 100 boo jël 80 yëpp joxante neen loxo, parce que bu njëkk ku nekk da nga nekkoon ci sa ruq di def li ngay def. Mais dañ ne est-ce que ñun suñu taxawul ñu dajale ñun suñuy synergie, est-ce que fi ñu bëgg a dem di leen fa àgg? Loolu nag bokk na ci ñu appeler à la jeunesse à l'unité d'abord, mooy ñu joxante loxo, agir comme un seul homme et mettre le département qui nous est cher sur les rampes de l'émergence. Moom idéologie boobu noonu, moom appelu président de la République boobu la teel a comprendre. Moo tax mu ne li gën mooy que ñun la jeunesse du département, on se retrouve autour d'une table, ñu fexe définir les grands axes pour l'émergence de notre cher département. Loolu nag du question que tey dafa am beneen taxawaay boo xam ne moom leen di jàppal tànk, non non, mais dafa nekk nit koo xam ne ni li mu bëgg mooy dajale ndaw ñi, mais ñu ànd liggéey ci loolu. Tey xam nañ ne moom amul benn nomination, président de la République nommé wu ko, nekkul maire, nekkul élu, nekkul directeur général, nekkul ministre. Lépp lu ñuy def au sein de ce mouvement, moom mooy jël ses propres moyens di ko ci def. Tey mënoon leen taxawal un mouvement de telle envergure dans le département, mais les moyens feront défaut, parce que xam nañ ne taxawal un mouvement de quartier rek, c'est pas facile, mais nga taxawal un mouvement boo xam ne ça répond partout dans le département, dafa nekk loo xam ne nii tamit fa mu jógee am na un digne fils boo xam ne ni moom teel na comprendre enjeu yi nekk ci département bi. Même boo xoolee parmi nos frères et sœurs yi nga xam ne ni c'est des étudiants yoo xam ne jàngatuñ, fexe na ba ñu nekk ñu nekkoon université, seen contrat yi jeex, mu collaborer ak le directeur général du COUD, monsieur Maguette Sène, pour ñu fexe ñu insérer waat leen pour ñu mën a jot seen salaire pour dimbale ndaw ñi. Parce que ñun ñëpp ñu ngi dégg slogan.
Da leen wax ne seen yoon wii maa ci gën a kontaan. Daam ñëw na ci man, Samba Ka ñëw na ci man, Pathé ñëw na ci man, wax ma ko. Bañ ma waxee laa na leen lépp loo xam ne xeetu Mor Dieng jiite na ko rek, maa nga ca biir. Du ma ci arrière guddi, du ma ci arrière bëccëg. Man nanaa leen militant boo xam ne la du ma laqatu, du ma nëbbatu. Fu ma nekk day leer nañi, fu ma nekkuti dama leen a wax nekkuma fa. Man li leen maire wax loolu laa leen wax. Ñun Macky Sall 100% ligne. Ku defut ak Macky Sall duñ ànd ak yow. Commune Gainthe Pathé, képp koo xam ne yaa ngi fiy dox ab soxla te duut koo ànd ak Macky Sall doo ñu am. Képp koo xam ne nag li ngay dox yàgg Macky Sall yéen a ko bokk ak El Hadj Mohamed Dieng, yow ñoo ànd.
Dalal bu baax fii si Gainthe Pathé. Am nañ contentement boo xam ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yem, ndax déplacé si suuf bu tooy bi depuis Koungheul ba fii ak délégation bu takku, loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax. Di nuyu sunu premier magistrat, muy monsieur Mbourouka, le maire de la commune de Gainthe Pathé. Accueillir bi mu ñu accueillir, bu mu accueillir mouvement MEDK, Ñu ngi koy félicité bu baax a baax si taxawaayam ak cawarte bi mu ñu won ak yaatal bi mu ñu defal. Loolu lu am solo la. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne mouvement MEDK mouvement buy taxawu ndaw ñi la ak jigéen ñi, comme ni ko président Biteye waxee. Amul kenn koo xam ne kàjji nañ la si wala seen la. Ñu ngi si woo jeunesse su Gente Pathé yëpp. Man maay coordonnateur mouvement bi. Xamante na ak ñëpp, aw ma benn problème ak benn jeune département bi. Xëy na nag jafe-jafe xamante man la, relation yi ñooy des, mais man maa ngi woo ñëpp si mouvement bi à ce que ñu jàpp si, ñu ñëw adhéré wu, ñu bokk di liggéey Gente Pathé, parce que loolu moo am solo. Liggéeyu Gente Pathé, fekkee jeunesse su Gente Pathé mel ni jeunesse su département Koungheul, mel ni jeunesse su Fass Cekkeen, loolu moo am solo. Ñun ñëpp ñu gis ci suñu bopp. Te yaakaar naa ne suñu coordonnateur départemental muy monsieur Babou Khady Dieng, taxawaayam si ndaw ñi si département bi kenn natable wut ko, ndax ndaw département Koungheul moo ko ñor. Bu ko ñorutoon du def tournée.
Ñoo fi ñëw di nuyu képp koo xamante yaa ngi ci biir salle bi rek, di nuyu Babou Khady, di nuyu Ami Sila mi nga xamante moo ñu jiitul ñun jigéen ñi ci département bi. Borom dëkk, maa ngi lay nuyu lu bari. Maanaam comme ni nga ko waxee, mouvement bi bu ñu ci woowee, ñun waa Gente Pathé dañ ciy kontaan, surtout ñun jeunes yi. Ñun dañoo tardé ci benn, xaw ma ni ma koy waxeeti sax, dañoo tardé ñun ci ay affaire de mouvement, dañ cee tardé, parce que ñun amul kenn koo xamante ku ñuy lu ñuy considéré la ci ñun pour bu ñuy def benn affaire sax ñu woo ñu ne ñu kaa leen ngeen bokk. Ñun loolu dañ cee bokkul, mais lii dañ koy rafetlu bu baax parce que kontaan nañ ci, surtout ñun jeunes ñi. Ñun tamit dañoo am ay jafe-jafe yoo xamante tey war nañoo mën a taxaw fii jàkkaarloog Babou Khady wax ko. Lu ci mel ni DER bi, Gente Pathé bañ na DER ba léegi mësuñoo am financement. Bañ na DER ba léegi mësuñoo am benn financement, rawatina groupement yi jigéen ñi. Dañuy def suñu groupement, lépp loo xamante ne dañu koy laaj dañ koy def, mais du tey financement dañuy toog ñu ne financement yi sooxe na, du yegg si, du ñëw. Wax dëgg fi Yàlla, loolu nekk na loo xamante lu ñu métti la. Amul lépp loo xamante lu ñuy def ci mairie bi la, amul benn xale bu jigéen wala benn ndaw boo xamante danañ ko ci woo na ko kaay nga fës ci. Ñun dañoo fësu ci loolu. Nekk na loo xamante tamit métti nañu torop. Bëggoon nañ lépp loo xamante dañ koy def, ñun tamit dañ ciy bëgg di feeñ, ndax ñi wane ne ñun tamit ci mairie bi lañ bokk wala ci département bi lañ bokk daal. Loolu bëggoon nañ ko ci. Wàllu financement bi nag, Babou, ñun bu fekkente ne même jànguñu sax, fii ñi fi nekk di xëy di liggéey bari na. Ñi fi nekk may boo jàngul, nekkul boo jàngul rek waroo liggéey. Bu fekkee comme man jànguma, am naa lu may xëy di yëngu, su ma déposé sama financement na damaa bëgg financement nangam, au minimum war nañ ma mën a financer ma dem liggéey, mais.
Debbo e gorko, mawɗo e cukayel, on mbiyama bisimilla moɗon e dow ɗo jottiɗon ɗo noon. Minen mon dañi bisimilla moɗon ha ɗo bisimilla haɗata. Kono si kan yawti, miɗen cohli e moɗon yewtere seeɗa. Minen commune Gente Pathé, kala ko ƴefti min nattata hen. Kono commune Gente Pathé si yeehi ha dañi ko mbo sohli ko, min jiyata commune Gente Pathé, parce que minen miɗen potno ɗo dañ ko ganduɗa. Minen ne miɗen entine, parce que minen kala ko immi, minen Saare Jaka min gimmoto, min goppa golle amen, min gara min jooɗo ha golle commune Gente o libara. Saabu gila 11 heures ha joni miɗen ɗo, miɗen goppi golle amen foof. Kala ko ganduɗa Macky Sall en yaadi, minen Fulɓe ɓe miɗen hen jaadi. Kono waɗi hen ko ganduɗa ɗum si ɗum ari minen Fulɓe ɓe min jiyata. Parce que 11 heures ha joni goppa liggey ma, ndefu ma, sukaɓe maɗa jooɗi, ala ko liggiɗa to galle to. Ɗum koye tampere mawde. Kono noon min nanguirana toon, saabu miɗen gandi junggo woto kam ala ko nafata. Saabu junggo woto foɓɓata. Sa yii mboolo wiya ko ha feewa. Tawi si mboolo waɗama ko si feewi, gardorɗo mboolo ngo, minen kam min gonta yi ko mboolo nafata. Minen ne miɗen jiiɗi si mboolo yeehi ha mbo dañi ko mbo sohli ko, minen min jiiya hen minen ne ko ɓumni ɓerɗe amen, parce que minen kala ko wiya Mottala Sy walla Mburuka iyen yaadi, walla Fanta Salla, walla mbo ganduɗa ko kam immini laawol ngol ha ngol yetti ɗo. Min noon parce que mi anda ɗum no bete. Kono kala ko ɓe jaadi miɗen en jaadi. Kono hay courant minen wa Gente Pathé fof heeɓi, hay courant min keɓani. Te a yii laawol ngol hakkunde Gente Pathé he Mbaye Mbaye, ko hay woto Ndungu siiraani ɗon, parce que wotooji ɗi carsata heewa, kono hay yaadu heen meeter ɗa doga siiraani, sabu laabi ɗi ko ɗi gasɗe ɓole. E a rimɗan malade maɗa ta yaa Koungheul daña cukalel, ko hay dognugol ko wayi joomum ɗum suusande o hôpital toujours neɗɗo ƴettete ɗo naɓe Koungheul, kono hay dogdu joomum suusa. Minen cohli laawol ngol feewne. Après si ɗum yawti, onon ne tinon Gente Paate, fulɓe ɓe nanngiranon ɓen, sabu fulɓe ɓe kala ko jolfuɓe jekkiti wa commune o yekkiti, minen ne miɗen hen daari. Si wiyama financement, min mbindima, min mbaɗi kaalis, min jiyata e dara. Si ari min ganda ari, si lamdama wiye paade ha yeeso, ha yeeso noon ala ko aroyta yeeso, minen kam ɗon min dakkorani. Assalamu aleykum mboolo.
Gente Paate, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam, di nuyu monsieur le maire di Mburuka, di ko sant bu baax ci dalal bi mu ñu dalal. Aussi di nuyu le chef de village Mortala Sy, ku ko xam xamee ko ak l'honorable Mohamed Dieng. Di nuyu aussi sunu coordonnateur communal di monsieur Samba Ka ak cellule bi mu àndal di monsieur Dame Diop ak monsieur Pathé Sy ak Idi Lukaar ak jeunesse su Gente Paate bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Xanaa balaa nu sori ci kàddu gi rek, ñuy massaw bu baax par rapport ak tardement bi nga xam ne am na, parce que rendez-vous bi 11h la woon ba 14h ñuy doogaa di egsi. Toogaay bi yàgg na, jotaay bi yàgg na bu baax, mais ñu ngi leen ciy jéggalu, di leen massawu coono. Di nuyu waa dëkk bi yëpp. Bu ma jëlee nuyu bi teg ko ci loxol borom dëkk, je pense que mën na ma ko jottalil waa village de Gente Pathé ak aussi waa commune bi yëpp. Jël nuyu bi aussi tegaat ko ci le maire, mu joxal ma ko conseil municipal bi, mu joxal ma ko képp koo xam ne yaa ngi yeewoo fii ci commune bu Gente Pathé. Ñu ngi nuyu aussi di remercier délégation bi nga xam ne ànd naa ak ñoom, di leen masawu coono, ndaxte depuis 3 jours ñoo ngi ànd di dugg ci département bi. Demoon nañu Ribo Lour muy keroog samedi, dimanche niki démb ñu demoon Missirah Wadène ak Saly Escale. Tey ñu ñëw fii ci Gente Pathé, war fi jógee dem Maka Yoppu. Ku xam sunu département ni mu bindoo, da nga xam ne soo bëggee def tuuru département bi, surtout zone bi ñu nekkee nii mooy zone bi gën a difficile. Kon loolu coono boobu yëpp mu jaral leen ko ngir développement wu département bu Koungheul. Kon ñu ngi leen di massawu coono, mooy ñi ñu àndal bureau MEDK bi ak délégation bi ñëpp, ñu ngi leen di massawu coono, di leen remercier bu baax a baax a baax. Bu loolu weesoo, xanaa di wax rek par rapport ak MEDK, nekk na mouvement boo xam ne bu am yaakaar la, parce que li tax yaakaar bi mu am doole, loo xam ne dañu ko créer premier jour weeru koor, en tant que des musulmans, yaakaar nañ ne loolu Yàlla sunu borom dina ko barkeel. Ba noppi aussi, li nga xam ne moom mooy cause bi ñuy xeex, mu nekk cause bu noble, mooy des jeunes yoo xam ne suñu département lanu nekk, kenn jàppalewul leen, ñu bàyyi leen seen bopp, kenn assisté wul leen, ñu bàyyi leen seen bopp. Des femmes yoo xam ne ñu ngi ci biir département bi, kenn jàppalewul leen. Ah, vraiment ñu ne kon dafay baax ñu dajoo nekk benn, nekk benn say, di xàccandoo, di dóorandoo, ñu créer mouvement MEDK, mouvement pour l'émergence du département de Koungheul. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, bi ñu ko taxawalee ak tey, def nañ ci ay jéego. Jéego yi mooy, li ci jiitu mooy dem nañu seeti kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi. Ba Korité gi di ñëw, ñu arrêté suñuy activité. Investiture yi bu mu egsee, ñu arrêté suñuy activité, parce que dañuy bañ ñu accuser ñu ne dañuy jéem a influencer par rapport ak choix bi président Macky Sall war a def. Mais après bi investiture yi passé, ñu ne kon nañu continuer li nga xam ne moo doon suñu plan d'action bi nga xam ne comité exécutif bi ñoom ñoo ko teg. Moo waral ba ñuy def tournée départementale bi. Vraiment loolu bokk na ci kilifa yi nga xam ne seeti nañ leen. Aussi de ci emploi, am na loo xam ne déjà am nañu ko, am na loo xam ne ñu ngi koy séentu, incha Allah rabbi balaa yàgg dina am. Ci wàllu semence bi nga xam ne nii waxoon nañu ko, tàmbali nañu di joxe semence bi.
Te incha Allah rabbi, yaakaar naa ne loolu bokk na ci li nga xam ne diggee woon nañu ko, parce que nag dañuy bëgg ba à tout moment lépp lu nu wax rek ñu di ko jëfee, maanaam bëgguñu di wax rek di sànni, parce que tey mbooloo mu ànd amul lenn loo xam ne lu leen di jaaxal la, mbooloo mu doon benn amul lenn loo xam ne lu leen di jaaxal la. Mais suñu département, comme ni ñu ko ñëpp waxee, du waa Kaolack ñuy ñëw di defar département bu Koungheul, du waa Mbirkilaan ñuy ñëw di defar département bu Koungheul. Ñun ñi dëkkee département bi, ñun ñoo ko mën a defar. Te lay tax ñu mën ko defar mooy ñu booloo doon benn, di xàccandoo, di dóorandoo. Sant nañ ci Yàlla bu baax, parce que depuis ñu taxawal ko ak tey, comme ni ko ñëpp waxee, jeunesse su département bi ñëpp ànd nañu, à 98 % yi ñëpp ànd nañu, ñoo ngi xàccandoo di dóorandoo ngir jàppale sunu département, waaye en même temps jàppale le président Macky Sall mi nga xam ne tey ku ne xam na taxawaayam ci Sénégal. Kon ñaareel ba tegu si, ñu indi benn message. Message bi mooy par rapport ak élection législative yi war a am le 31 juillet. Loolu ku wax MEDK mënu si ñàkk wax, parce que comme ni ko ñëpp waxee, ku ko xam xam ne am na expérience bi, ku ko xam xam ne doomu département bi la, am na ak ñëpp jàmm, xamante ne ak ñëpp. Président Macky Sall choisir ko, def ko mu nekk tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi. Kon kooku tey, wax dëgg Yàlla, mu boole ko ak l'honorable Fanta Sall mi nga xam ne jógewul, heure bu nekk mi ngi défendre sunu département, dëkk yi gën a sori sax da leen di défendre. Léegi président boole leen ñoom ñaar, ñu war a nekk suñuy député, di wax ne ñun ñëpp nañu takkoo nekk benn, mu jaral ñu lépp nag, pour que waxuñu gagner rek, mais dañoo bëgg gagner avec manière, mooy ñu gagner à 98 %. Loolu nag li ñu koy may mooy bu kenn tayal, ku ci nekk ña la gën a jege da leen soññ, da leen ñaax ci ñu xam carte wi nga xam ne moom la ñu war a voter. Aussi le jour J, bis bi ñu war a voter, na ñëpp jóg. Bu kenn ne damay dem toggi añ wala damay dem defi lii, na ñëpp dem ci bureau de vote yi, dem voter, parce que carte bi boo ko dencee amalu la benn njëriñ lu dul ne élection jot nga dem nga voter ko. Bu dul loolu, xanaa bu dee ne ñi nga xam dañuy liggéey ci wàllu financement wala ci wàllu emploi, mais vraiment ku yore carte nag, élection jot dafay rafet nga dem nga voter ji. Loolu nag su amee, bu ñu amee taux de participation buy toll ci à 80 %, parce que taux de participation bi dafa am solo, dinañu permettre résultats yi ñuy am mu mën a dem au niveau national, ba nga xamante ni le président Macky Sall, majorité bi mu ut Assemblée nationale, mu am ko bu rafet a rafet. Kon daal, wax dëgg Yàlla, sunu xol sedd na guy. Sant nañu, sant nañ leen bu baax ci ni ngeen ñu accueillir, parce que lii yombul. Depuis ce matin ba tey ngeen toog di xaar délégation MEDK. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di wax ne daal li ëpp solo daal mooy ñu MEDK mooy seen soldat, taxaw nañ tem pour jàppale leen ci bépp loo xam ne seen i bëgg-bëgg la. Comme am ngeen fi coordinateur muy Samba Ka, Samba Ka am na ñu koy jàppale ci liggéey bi, muy Dame Diop ak Pathé ak Idi Lokar. Lépp, bépp problème rek, bépp problème rek, dem leen ngeen wax leen ko, ñoom dinañ remonter information bi. Su boobaa, incha Allah rabbi, di ngeen xam MEDK ban njëriñ la am, am na njëriñ wala amul njëriñ. Loolu moom yaakaar naa ne fii ak balaa yàgg nit ñi dinañ ci xam dara. En tout cas, dara taxul ñoo jóg lu dul taxawu suñu département, parce que itam nag dundu doomu aadama, boo dundee ci àdduna sa askan, loolu mooy lay permettre bu ëllëgee boo fi jógee mën ngaa dem 100 at kenn du la fàtte. Waaye dund goo xam ne ni da nga fiy jógee tey, suba ñu fàtte la, loolu soo ku mu am rek da fekk sa temps da maanaam jëloo ko woon jagleel ko saw askan. Loolu nag yaakaar naa ne bépp membre MEDK loolu nga xam moo tax ñu jël suñu temps yépp jox ko suñu département. Ñun daal ñooy suñu soldat département. Sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Collaborateur am, frère am, xaritam, mu nekk l'homme fort de Makayop et de Kafat, notre frère et ami Demba Ndiéguène. Yaakaar naa ne ñooñu suñu leen nuyoo.
Ndax dafa xaw a bett, waaye lu yëngal lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Ci loolu la ñuy sukkandiku rek ba ñëw teew.
Xam yëg nañ, dégg nañ seen ak yëngu sax avant ngeen di ñëw, waaye nag bu ngeen ñëwee ba teew te fekk ñi noo ngi ci woon la ñu ca boole woon, danañu ko waxaale. Kon nag ñu xam yéene kenn ku ne fa mu ne mu jàng benn faatiha bu sell, ayatul kursiyu, ñetti alam nasrah, fàllaxi, fàllaxi ak naasi, fàllaxi ak naasi, salaatu ala nabi. Ñu ñaanal leen Yàlla defal leen ndam ci seen yëngatu bi, xaar leen ci, sàmm leen ci, dimbali leen ba ngeen yegg fa ngeen jëm. Yomb na Yàlla lool, yomb na Yàlla, yàlla na Yàlla defal leen ko. Amiin yaa rabbi. Bismillah.
Di si teg sunu jawriñu bopp Sidi Mokhtar Lo, di si teg Jàmma Njegen mi nga xam ne lu ji njaag njaaga muy njaag, moo waral mbir mi yëpp. Liggéeyam set lool, rafet lool si biir ndaw ñi. Waaw, di si teg li nga xam ne mooy Alaaji moom Baba Dieng mi toog, nga xam ne ku nu xam la, ku nu dégg la, ku nu yaakaar la, ku nu jox suñ boppam lañ moom mii. Di wax kàddu goo xam ne nag xew si lool, nga xam dañuy jéem rek wax ko waaye dañ see lot, muy ku jëm si mbirum SONES yi nga xam ne ñoom jox kàddu googu SONES dëkk bi, nga xam ne seenu bëgg si mu jëm si Baabu mi toog yàgg na lool. Bëgg na dara juddi si lulul fas yéene na nga xam ne ñoom la suñuy waajur àndee woon ak sa waajur bu baax wa, di ñaan yàgg fi loolu ànd ak wér. Noonu lañ tàkkoo fas yéene ànd ak yow mi nga xam ne te yaa fi nekk, nekk ndaw ci gox bi, nekk ndaw ci département Koungheul. Lépp loo xam ne yaa ngi koy yontu di ko soxla muy aajo lu jëm si mbirum SONES, ñun jàkk nañ, tàkku nañ, fas yéene ànd ak yow. Amu si leneen lu ñuy xaar. Loolu moom na ci sa xol seet bu baax a baax nga xam.
Salaamaaleykum góor, jigéen, mag ak ndaw. Salaamaaleykum imam, salaamaaleykum borom dëkk. Baabu borom dëkk ndeyu na la, dem naa ci këram, fekkuma ko fa, wax na ak soxnaam. Imam rakam la, mën na ko wuutu. Man doomam laa, mën naa ko wuutu. Omar Niang, responsable politique bi wax léegi muy conseil bi, mën na ko wuutu. Allo mën na ko wuutu. Kon fu ni nii ñëpp mate nañ borom dëkk, ndax imam la, borom dëkk naayoom bilaal bi, ñun ñi ñoo fi responsable. Kon gàcc ngalaama, salaamaaleykum ndeyu mag ma di leen xamal ne Baabu ñëwal fii ci Daaru Kafaat, dal ak jàmm, ñu teertu la ci jàmm, dalal la ci jàmm. Dama bëgg yéen waa Daaru, yéen laay waxal ba noppi doo ko wax ak Baabu. Yéen waa Daaru, kii mooy Babou Khady Dieng, mooy doomu Alaaji Mor Dieng, moo jël engagement moom dong ci benn xale bu góor boo xam ne sa 40 ans, 45 ans matagul, nga jël engagement ne man maa jël décision pour defar département de Koungheul. Ñu daal di tëral benn mouvement bu ñuy wax MDK. Mouvement boobu ñëpp xam nañ ko, ñu ngi ko woote ci jour bi nga xam ne biñ ne tey la première weeru koor, muy dimanche lañ ko woote. Man lañ waxoon ma dem, Abdoulo Samba Ka ñoo fa demoon, ñoo nekkoon représentation pour Daaru Kafaat. Bi ñu ñëwee, mesure parti bi li ëpp ci Daaru, bu dee 100 la wala 95%, mesure parti bi yëpp waxal naa leen ni mu demee. Kon amu ci kenn koo xam ne réeré na mbir mi. Ñun xam nga lu ñu man mooy dem, suñu gisee ñëw wax leen, suñu déggee ñëw xamal leen, te buy njariñ ñu andi ko ci Daaru Kafaat. Kon ñun duñu ànd ak kenn du ko amul benn njariñ. Kon gàcc nga làmba Babou Khady Dieng. Na ngeen xam ne kon loolu moo doon ay tànkam. Te Babou, benn mag ci mag ñi, du ma tudd turam, moo ma wax ne man nañ ko dalal fii, dañoo waroon dem Kafaat ci Demba, waaye Demba ne ma léegi toogal Daaru Kafaat, ñu mobiliser, ñu wan la li ñu man. Babou, sa baay dañoo defal loo xam ne kenn defalaguñu ko, te waa Daaru kenn du bàyyi ma nar, mooy dama sutural kàddu, kenn du bàyyi ma nar. Sa pap, ñun waa Daaru de dañu daan jël oto dem di ko fay journée 30 000, teg ci ceeb ak café, ne dem leen Touba, muy xel xom liggéey la Serigne Touba. Su ngeen noppee oto ba toog fa ba keroog ngeen di pare, ñu doog a ñibbisi.
Nekkee ci dëkk bi, di nuyu sunu coordonnateur communal di Amath Diouf ak ki nga xamante ni mooy monsieur Demba Ndiégène,
Nekk responsable politique, en même temps mu nekk koo xam ne mooy le trésorier général ci mouvement MEDK. Ñoo ngi nuyu population Daaru Kafaat yëpp, wante mënuñoo dugg Daaru Kafaat ba génn te duñu nuyu sunu papa di Baye Mor Pen, ndaxte ku xam Baye Mor xamee ko ak Alaaji Mor Dieng, mu nekk diggante bu yàgg te ba tey la gën a ratax. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu ay rakkam ak ay magam, di nuyu waa dëkk bi yëpp, surtout tey kilifaay dëkk bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di rafetlu bu baax ni ngeen ñu accueillir. Vraiment lii dal na xel, aussi sedd na xol. Ñu ngi nuyu aussi jeunesse bi, jeunesse su Daaru Kafaat bi, yéen ñëpp nuyu nañ leen. Di wax ne comme dafa am yeneen dëkk yu ñuy xaar ci gaaw gaaw rek, comme ni ko Bitey waxee, MEDK li ko tax a jóg mooy taxawu population département bu Koungheul, muy xale yi ak jigéen ñi, dimbale jigéen ñi bañ am ay financement, dimbale xale yi bañ am fu nu jàpp ci wàllu liggéey, dimbale leen aussi ci wàllu jiwu ak lépp loo xamante ni rek sunu kàttan yegg na fa. Konte nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi tàllal loxo ñëpp ñu dugal seen loxo ci kuréel gi, ndaxte njëriñal département bi la, njëriñal askan bi dëkkee ci département bi la. Ci kaw loolu maa ngi wax ne bu soobee Yàlla, kii nga xam ne mooy Demba Ndiégène, incha Allah rabbi convoqué naa ko ni ki suba. Am na jiwu bu ñu boo xam ne dinañ ko teg ci loxoom. Bu ñëwee, incha Allah rabbi dina leen waxtaan. Yéen ñi nga xam ne yéenay responsable yi nekk fii ci Daaru Kafaat, di ngeen gisante ak moom. Ku ci nekk la nga ci war a am dana la ko jox.
May leen ko loxo waay.
Su ko defee loolu day tombe ak engagement bi nga xam ne jëloon nañ ko ba ñuy def, ba ñuy taxawal kuréel gi. Ci loolu lay tombeel. Dinañ jël, dinañ jëkkati jiwu bu baax jox ko Demba Ndiégène, mu dajale leen yéen ñi nga xamante ne yéenay responsable yi, ngeen xool naka ngeen koy doxalee ba nga xamante ne ni bu ñëpp dinañ fexe ba ñëpp am bu soobee Yàlla. En tout cas daal loolu daal moo doon wax ji. Comme fi ñu jëm dafa sori te bërëb bi dafa xaw a bari, ñoo ngi jéggulu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Am moo fi activité yi gën a ëpp solo ci département bi. Moo tax sax ci dooleem, ci alalam, ci mën-mënam, ci vision, ci bëgg a jàppale ndaw département bi, moo tax mu jël 100 tonnes gerte. 100 tonnes gerte nag da koy séddale ndaw ñi nekk ci département bi pour ñu mën a dem béyi. Suñu bayee, su nawet wàccee, ñu mën a jël retombées yooyu noonu def ko ci seeni activité personnelle. Donc loolu yaakaar naa ne la jeunesse de Kafat, rawatina la jeunesse de la commune de Makayop, dinañ gis seen wàll ci semence boobu noonu coordonnateur di joxe. Ci loolu ba léegi ñi jàppale jigéen ñi ci wàllu financement. Xam ne ne jigéenu Kafaat bala jigéenu département bu Koungheul soxla neen ay financement, soxla ku leen jàppale ci ay récépissé pour ñu am ay groupement. Loolu coordonnateur mu ngi ciy taxaw. Ci wàllu formation, ci wàllu jàppale ndaw ñi pour ñu mën a inscrire ci plateforme yi, loolu yëpp mouvement bi mu ngi ciy liggéey. Bon, ñu xamal na leen loolu moo tax a jóg mouvement bi, du leneen. Mais mouvement politique bi muy def mooy politique de développement. Kaay leen ñu ànd liggéey. Waxuñ leen ñëw jëriñoo leen, mais kaay leen ñu ànd liggéey. Te liggéey boobu noonu, j'espère su ngeen si gisee ci kanam ki nga xam ne nii tey lépp loo xam ne mooy soxla ndawu département bi, lépp luy jafe-jafe population département bi, muy Babou Khady Dieng di ko jiite, di ci def alalam, te président de la République nommé wul ko, joxul ko fonds politique. Lépp lu muy def ci poosam lay génn, fonds propre la koy defee. Su ñu amee ndaw bu toll noonu, conscience ci jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci département bi, ànd ci ay collaborateur am, tey bu ñu ñëwee fii, loolu dañ leen koy xamal pour ngeen xam li tax a jóg mouvement bi. Mais nag le coordonnateur départemental mu ngi ànd ak une forte délégation. Ci délégation boobu noonu ñu ngi ciy ràññee ki nga xam ne nii seen doom la, seen xarit, seen rak, seen wëllëre, te mu dëkk ci dëkk bi, nekk trésorier mouvement bi, Muy notre cher frère et ami Demba Ndiéguène.
Salaamaaleykum waa dëkk bi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu mbooloo mi fi teew, di nuyu imam mu dëkk bi, di nuyu chef du village. Macha Allah, di am kontaan trop, wax dëgg Yàlla, parce que lii problème la ci man. Wax ci mbooloo dafa xaw a métti pour si man. Maa ngi rafetlu ko teewaay bi, am naa kontaan trop, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, lii dafa neex, woote ñu wuyu si la, te man nekkuma lu dul simple nit, yoruma dara, takkuma dara, tous yoruma ko. Ni bu may ñëw sax jógee Dakar, du ma leen ko nëbb, ñii ñoo ma transféré paas jox ma ko, ñu xam ne kon loolu ñor na leen. Man nit nag mbir mi ñor ma, wax dëgg Yàlla, parce que buñ ma ko waxee dama ne comme demee na noonu, il faut que li ma jàppoon yëpp ma bàyyi ko pour ñëw assister jour boobu. Di nuyu mag ñi fi teew yëpp, samay pap, macha Allah. Ma njëkkee ci koo xam ne dama ko identifier bu baax, mu nekk xamante ni papa Birane Diouf, mu ngi nekk sama papa, te li muy feeñ ci bëriwul, te gis naa ko fi depuis si ngoon ba léegi mi ngi fi. Kon nag loolu rek dama siy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di nuyu mag ñi fi toog yëpp, ñoom tonton Baba, ñoom Baye Baba Njegéen, bu ku lim rek da ngay juum, ak Njuufee, ñoom tonton Ngora, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ku mu lim ak ku mu tudd ak ku mu tuddul yëpp, maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, di nuyu.
El Hadj Ndaw, la maire Ndaw, ñu ngi koy nuyu, ak la maire Seynou Gueye, moom it ñu ngi koy nuyu, di nuyu kilifa yi dëkk bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, Maka Yopp benn bopp la. Ah, ñun xam nañ ci dara, wante mënuñu wax ba daaneel te nuyuñu suñu papa Alaaji Papa Ibrahima Niang, Baye Ali Niang. Baye Ali Niang mënuñ ko ñàkk nuyu, parce que ku ko xam xamee ko ci Alaaji Mohamed Dieng. Di nuyu délégation bi nu àndal ñëpp, di leen masawu coono ci coono bi, ndaxte depuis 3 jours ñoo ngi ànd, mu metti lool, wante doo ko xam ci xanamu kenn. Ñëpp heure bu nekk dañuy gën a am engagement. Wax dëgg Yàlla, loolu yombul. Kon nag su amee dinañ ko remercier bu baax a baax. Di wax rek ne par rapport ak MEDK, nekk na mouvement boo xam ne ndawi département bu Koungheul ñoo ànd, ñun ñëpp ñu sos ko ngir jàppalante ci sunu biir, ngir xamante ci sunu biir, taxawu ay ndaw, taxawu jigéen ñi. Loolu yaakaar naa ne nekk na taxawaay bu am solo ci département bi, te bi nu ko taxawalee ak tey gisuñ ci ak réccute, mais dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Di wax rek ne dañoo gis ne sunu département dafa am ay retard, te la indi yooyu yëpp mooy ñàkk booloo, ñàkk doon benn. Comme léegi Yàlla dimbale nañu ba loolu am na, am nañ yaakaar ne nguur gi nga xam ne son excellence monsieur le président Macky Sall moo ko jiitee dina bàyyi xel jeunesse su département bu Koungheul, ndaxte seeni aajo bëri na, seeni bëgg-bëgg bëri na. Su ko defee, man mii nga xam ne maay coordonnateur bi, dinaa jóg sol suma dàll, fépp foo xam ne mën naa fa dugg ngir dimbale suñu département dinaa ko def. Wante lépp lu ma Yàlla jox itam ci sama mën-mënu bopp, dinaa ko jël bokk ko ak jeunesse su département bu Koungheul bi, bokk ko ak jigéen ñi. Bu loolu weesoo, déglu nañ bu baax kàddu yi fi jóg, di ko rafetlu bu baax a baax. Jàmbat yi, ah, wax dëgg Yàlla, li ñu ko waxee metti na, ndaxte fii ñu dëkkee day néew ji doole ji dañ fi bëri lool. Wante comme demee na noonu, jëloon nañ engagement bi ñuy taxawal mouvement bi ne dinañ dimbale jeunesse département bi lu tolloog 100 tonnes yi gerte, ma muy 100 tonnes ci olof. May wax ne wax naa kii di Demba Ndiéguène ne ko niki suba dina jot ci gerte gi. Su ko defee, yéen ñi nga xam ne yéenay waa commune bu Maka Yopp, da ngeen ku ci nekk la nga ca war a jot, da nga ko jot bu soobee Yàlla.
Di wax itam jigéen ñi, ndaxte pour ñu mën la financer, yaakaar naa ne war nga am këyit bu lay mën a may ba boo demee ci banque, banque bi mën la accompagner, financer la. Di wax ne jigéenu Kafaat yi, dinaa leen dimbale ci ñaari récépissé bu soobee Yàlla. Yaakaar naa ne boo leen amee ñaari récépissé, seen coono, waxuma ne dina jeex de, wante dina wàññeeku bu baax a baax a baax. Kon comme guddi na, comme guddi na, comme guddi na, comme guddi na, wax dëgg Yàlla duñ bëgg a soril kàddu gi. Kàddu gi daal mooy dinañ jàppalante bu baax a baax ci wàllu financement aussi. Bu récépissé yi génnee fii ak balaa yàgg, dinaa leen boole ak banque boo xam ne dina leen mën a financer ba képp koo xam ne ba da nga bëgg liggéey. Te financement yooyu bokkul ak financement wu comme boobu ngeen di wax noonu. Déedéet, bokkuñ. Bëgguma jaar ci benn tur, wante daal financement bii, bu ñu leen ko financé, da ngeen ci gis seen bopp bu baax a baax. Muy wàllu DER, dinañ fexe ba DER ñëw dugal fii loxoom fii ci Kafaat, ba projet yi nga xam ne moom la jigéen ñi am ñëpp, DER financé ko. Te loolu balaa yàgg di ngeen ko gis. Kon maa ngi leen di remercier bu baax, di remercier borom dëkk ak imam ak kilifay dëkk bi yëpp, di remercier Demba Ndiégène ak Ahmed Diouf ak délégation MEDK bi ñu àndal jógee Koungheul. Ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Daanaka kilifa gi dafa waxoon sax jarul ma si jël kàddu, parce que hélas Babou wax na ko, Babou ak Demba la. Waaye dafa am loo xam ne dama ko wasluwante ak ñi nga xam ne dañ déplacé wu fu sori, ñëw di def témoignage yu rafet yoo xam ne vraiment nekkul ci man, bëgg ma baax rek la. Parce que wax dëgg Yàlla, day yéen a baax, yéen ñi déplacé wu te seen oto yi ak seen poos yi ngelaw nekku ci, carburant lay jël, te boobu léegi yéen a ngi jël seen alal di ko bàyyi ci commune Maka yëpp. Donc te commune Maka yëpp ñun moo ñu intéressé vraiment, di féliciter dëkk bi yëpp, surtout ma Ahmed Diouf, waaye surtout ma ñi nga xam ne tey samay génération lañ, waaye di sant it samay waajur, di sant it jigéeni dëkk bi. Daanaka sama kàddu di ci bëri, waaye sama cant aussi du yem foofu, day dem ci imam ak borom dëkk mi nga xam ne tey vraiment su ko neexoon ku jóg mu ne la loolu yëfu caaxaan la, waaye ku ne xam na ne sant Yàlla, gën a santaat Yàlla, gën a góorgóorlu. Vraiment Babou, di la wax ne la man lu dul commune Maka yëpp intéressé wu ma. Kii wax na ko léegi, mënatuma wax ci turu Kafaat kese, parce que ba Maka yëpp ñu ngi fi, Taïba Ndioufène ñu ngi fi, Guérane Fass ñu ngi fi, Ngayeen ñu ngi fi, Ndaween ñu ngi fi, Taïba Ndioufène wax naa ko sànq, Sanca Mañang. Ba tey délégation bu toll nii mu ngi ñuy xaaraat Sanc Nguerane, war ñuy xaaraat Maka yëpp, parce que dañ organiser woon ñun ci yoon bi yëpp. Vraiment te loolu yëpp dina nekk erreur bu ngande ci man, waaye war affaire politique la. Naam, politique soo ko waxee da nga naan politique pour fal kenn la, waaye ñun politique pour développement. Soo gisee lu tax Babou mi doy ñi, parce que lu nekk ci moom lañ bëgg mu nekk ci ñun, mooy que ne xale la, dafa ñafe ba nekk milliardaire, nekk entrepreneur, nekk opérateur, donc yor qualité yoo xam ne vraiment mut na njiit, ñu jiital ko. Mais nekkul pour doomu Mor Dieng moo tax ñu jiital ko. Su fekkoon dafa nekk doomu Mor Dieng di naan sàngara wala muy tux yàmba, kenn du ko topp. Mais dafa bàyyi alalu baayam, fàggu alalam. Ku nekk xam na ne une tonne ab gerte mooy 10 bërigo, nga joxe ci 100, mu nekk 40 million ak lu teg. Donc man ma nekk trésorier bi, yor programme bi yëpp. Nekkul commune Maka yëpp nag moo ko moom, département Koungheul bi moo ko moom. Babou, jigéen ñi bëgg naa nga jàppale leen ci financement directement ci sa alalu bopp, boole leen ak contrôle. Loolu dama ko bëgg vraiment. Jigéen ñi ci boppam, man it dinaa may ñeeñu yi 4000, dinaa ko teg ci loxol Mame Tout Gueye. Dinaa préparer groupe yi, incha Allah, groupement yi, ñetti groupement dinaa ko jël may leen benn bu ne 10 000 ci semaine prochaine bi ñëw, bu soobee Yàlla yéen ko.
Loolu su ma ko defee, sama xol rek moo sedd vraiment. Merci. Am na.